Nasaraan mooy que secteur bi ñu taxawal mooy partie bi nga xam ni moo gën a important ci hôpital bi, parce que du ñu naan hôpital mooy structure boo xam ne day sauver ay vies, day aar ay bakkan. Te aar ay bakkan mooy da am une prise en charge correcte des urgences. Te li ñuy ràññee woon mooy que hôpital bi amagul woon secteur boo xam ni mun nañ ci toppatoo xale yi nga xam ni ñooy waaj a faatu ndax seen maladie. Moo tax bi ñu discuter, ñu def benn plan boo xam ni daf ñuy permettre ñu réorganiser ko. Te ci plan boobu dañu waroon tijji benn bërëb boo xam ni loolu lañ koy dédié, def ci matériel bi bu doy, mu am ay personnel yoo xam ne dañu xarañ ci domaine boobu. Moom la ñu taxawal tey, muy secteur bi naan secteur de déchocage bi nga xam ni ñi nga xam ne dañu am ay problème di waaj a faatu, fi ñu leen di jëlee en charge ba ñu stable, ñu soog leen transféré ci salle d'urgence yi. Et loolu daf ñuy permettre que ñu projeté wu ci ouverture u SAU bi, muy service d'accueil urgence bi nga xam ne ñu ngi koy tabax. Suñu organisé woon nii, suñuy dugg ci ouverture SAU bi, du ñu am benn problème d'organisation. Donc dañu anticiper ci loo xam ne dafay waaj a ñëw, mais aussi day rendre service population yi nga xam ni ñoom ñoo ko soxla.
Est-ce que mën nga ñu détailler matériel bi ñu gis fii nii rapidement?
Waaw, matériel bi damay bàyyi Congaan.
Congaan,
mu détaillé Congaan.